Le Quotidien bind na Thierno Alassane Sall nee na wuy jiwul parti politique yi ci réew mi ak seeni financement, mu di koppare ñuy doxe. Soleil national xëy na ca dox bu baax, ab gëstu bu yaatu la ca def ba gis te ne lañ cay wax mu di ñàkkaleer gi ci am ba léegi jugu ci. Yéenekaay bi mi ngi waxtaan ci ponk bi ak kii di docteur Mamadou Bodian ak Ababacar Fall. Abbas Fall, ministre du travail, Alioune Dione, ministre microfinance, ak ministre Ousseynou Ly, ñoom ñetti ministre de la République yi diit ay responsable yu parti Pastef, ñoo ngi ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi nañu Amadou Gueye la ñu demaloon. Amadou Gueye bu Pastef mu jiite mouvement Yitte Sénégal moo woote woon am ndaje keroog ngir doon ca màggal tàggat gu mouvement bi tàggat lu mat 1650 ndaw, 1650 jeunes yu ñu dajale, formé leen ci ay métiers yu bari te wuute. Liñ ci jublu mooy fexe xeex chômage bi ci réew mi ak doole lii di entrepreneuriat. Moom Amadou Gueye di ñu wax ci yéenekaay bi ne yéene mooy fexe ba caravane bu ni mel, muy caravane Yitte Sénégal, mën a law ba yegg ci 14 région yi ci réew mi yépp. Réew mi ñi ko jiite la Sénégal nee nañu malade ya ca hangar pèlerin ñoo ngi sàkku ci ñoom ñu dimbali leen ndax sonn nañu. Lu mat 100 malade yu manqué ñeent, maanaam 96 malade, la Sénégal mi ngi ñu wax ne ñoo nekk ci danger ndax matériel ak kit de dialyse yi ñu soxla ngir mën a faju moo amatul ci réew mi.